Ñoom ci seeni rang gis nañ ñu def seeni post di ñaawlu li nga xam ne moom moo fi am. Seen indignation ba, ban lecture nga ciy def?
C'est-à-dire xam nga message bi nga xamante ni dafa leer. Xam nga lu ni Wolof day wax mu ne lu ni fàng Kenn du ko jeex.
kenn du ko jeex.
Xam nga ñoom ils ont tout tenté, maanaam lu nekk def nañ ko pour maanaam gëmloo Sénégalais yi que ni bon li manipulation, gars yi dañuy jéem a yàq der, xam nga, mais dëkk bi day baax, nañ def nànk. Mais loolu mën na nekk. Xam nga régime Pastef, jeunesse bi pare woon nañ pour muñal leen lu nekk. Étudiants yi lu ñu muñ ñi musuñ ko muñal benn régime. Ousmane Sonko bi mu taxawee, discours bi mu def envers les étudiants ci ay bourses rappel yeeg ci ay pression yu mu bañ ko teg ak yooyu, étudiants yi dañoo dal, yëngaluñ, defuñ dara. Étudiants yi dañoo am, en fait ñun dañuy suivre quoi. Ñun am nañoo benn parti politique, ñun peuple lañu àndal. On tire pour personne, dañuy tirer pour peuple sénégalais bi. Mais ku ne xam nga ni ñëpp dañoo xam ne étudiants yi nan kañ la étudiant mel nii. Mais problème bi mooy privilège yi ñoom bi ñuy jël di ko dund, di ci jouir, di ci rey seen bopp, ngeen baal ma ci baat bi. Ah, ñu gis ngay jënd ay oto député, ay oto 50 millions, te oto 50 millions dégg ko nii rek. Ah, boo xoolee li ci nekk ci oto beeg frais yi ñu ciy def ak yëpp, day yegg ba 65 millions. Ah, pour cent 165, nañ wax rek, waxante dëgg. Oto yoo xam ni maanaam full option, last cri oto 4x4 kii Prado yi nga xam ne day yegg ba 65 millions pour benn député. Mais député boo xamante ni en réalité mais defalul dara Sénégal lu dul topp ci benn homme politique di ko tàgg. Kese moo tax ñu defal le privilège yooyu noonu ak li ñu garanti salaire u 1 million et quelque, jox la passeport diplomatique, jox la carburant pour yow nga ba pare bàyyi étudiant bi nga xamante ni c'est l'avenir du Sénégal. Xam nga bourse yi étudiants yi mi ngi jógee Abdoulaye Wade moo ko fi indi. En fait Abdoulaye Wade moo dem si FMI et tout, ndeysaan ñu naan ko non, lii yàq la, mu ne leen lii investissement la, ñii c'est l'avenir du Sénégal. Étudiants yi tey ñoom ñiy gouverner dëkk bi yëpp jaar nañ ci étudiant te taxaw góorgóorlu yi régime yi fi nekkoon di rey seen bopp pour ñoom ñu mën a jàng ak xel bu dal. Moo tax ñoom tey ñu mën a toog fii nii wala ñu am niveau bi ñu am nii. Am na loo xam c'est le minimum quoi. Mais li metti mooy kan moo war a bénéficier wu ci alal bi nga xamante ni ñoom ñun li ñu yaakaaroon ci ñoom, ñoom ñu yaakaar ko ci ñun. C'est que loolu moo doy waar quoi.
Alors Karim, dañuy teg foofu sa baaraam. Après dañuy ñëwaat ci yow, ñu jël professeur Amsatou Sidibé.
Bismillah, Bismillah.
Professeur, ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di baax.
Alors présidente bu Commission nationale des droits de l'homme du Sénégal ak yelleefu doomu aadama bi, en tout cas yéen a koy aar. Noo gisee tey situation bi nga xam ne moom moo xew sa université ba am ko si ñàkk bakkanam?
Boo xanaa wax rek ni tiis ak naqar moo ñu jàpp démb ba, ndax li xew ci Cheikh Anta Diop de Dakar, kenn ñaanul Yàlla mu am, warul am, waratul am. Naqar lool sax, ndax xale yi dugg nañu ci seen biir, gaañ nañ leen, am kuñ ci faat, muy Ablaye Ba, étudiant en deuxième année de médecine. May jaale ay waajuram, di jaale communauté universitaire, di jaale peuple sénégalais. Ma wax rek tuuti ci étudiant en médecine yi. Xam nga ñeneen ñi ay fac de droit ak yooyu dinañuy génn di kaas, di grève, mais c'est exceptionnel. Rarement ngay gis étudiant en médecine dem di def ay mouvement d'humeur. Kon boog kii dañ ko tooñ, dañ ko tooñ de, tooñ ay waajuram. Loolu moom na dugg ci sañu bopp bu baax a baax a baax. Cela dit, situation bi dafa doy waar. Man démb ci ngoon dama romb buntu cité universitaire, ma gis camion wu police yu rëy a rëy rëy, yu ñuul yu rëy, jalonné yoon bi yëpp. Maa ngi naan ci mbaa jàmm, lu xew, lan moo xew ba camion kaaru police yëpp yu Sénégal, man boobu impression laa amoon, ñëw fii ci buntu université, lan moo xew? Après ma ni ah, xanaa kay ma yaakaar naa ne ñëwuñu pour li ñuy wax mater les étudiants, door étudiants, parce que force yi du benn. Ma ni nag sax xëy na dañu ñëw rek pour xale yi ñu xëbal leen ba duñu génn. Mais en fait du woon loolu. Dañu dugg door étudiants yi, lakk néeg yi, sànni leen ay bombe lak ay lacrymogène ba lii am. Loolu nag je trouve ça vraiment inadmissible. Loolu xool ak xel mënu ko nangu.
Bon, situation bi demee na nii. Man li may lancer mooy un appel au calme et à la sérénité. Na yëf yëpp daal tey bëgguñu dégg dara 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 benn problème am. Mooy premier problème, appel au calme. Beneen bi mooy li ñuy wax franchise universitaire, dañ ko mës di xeex. Maanaam foo xam ni pour sa xel nàcc, nga jàng, dugal xam-xam, mais foofu alkaati mënu fa taxaw. Man ba ma nekkee di jàngale université, bu policier yooyu doon dugg ba ci presque ci amphithéâtre bi, yenn saa sax dama doon wax ni man duma jàngale parce que mënuma jàngale ak ñoo xam dañu yore pistolet te xawma tax mën nañ ma ko daaj wala déet. Donc franchise universitaire dafa méngoo ak université. Xëy na cas exceptionnel le policier di dugg kay ak autorisation exceptionnelle, mais kenn du ko fowee. Franchise universitaire kenn waru ko fowee parce que ay xale yi ñoo nekk foofu di wut xam-xam. Bu fekkee ci seen xel dañuy gis tout le temps ne arme yaa ngi ni, pistolet yaa ngi ni, mën nañ ñoo daaj ñu dee, mais c'est pas bien, c'est pas bien. Boobu moom dama koy wax rek, force de défense daal buñ fa taxaw sax bu leen kenn seen foofu. Ensuite xale yi ñu blessé, nañ leen toppatoo bu baax, nañ leen faj bu baax, ñu delluwaat ci ak ci classe. Lii moom dañ ko war a rek na ko état bi jël rapidement en charge, ñu toppatoo leen bu mucc ayib. Ma bëgg wax aussi ni xale yi, étudiants yi, ñii nga jóge Tamba, ñii nga jóge Kédougou, ñii nga jóge Kolda, ñii nga jóge Kaolack, ñii nga jóge Thiès, seeni waajur ñu nga fa bàyyi leen fa, ñu orienté leen. État mooy orienté, moo la naan jógeel foofu ñëw Ndakaaru Njaay. Waaye boo ñëwee Ndakaaru Njaay, ndey ak baay nekkuñu fa, mag ak rakk nekkuñu fa, mais il faut nga lekk, il faut nga dund. Seen bourse yooyu yàgg naa cee xeex ba ma nekk faculté de droit, nekk institut des droits de l'homme et de la paix. Dama mës di xeex naan nañu bàyyi xale yi di leen jox, nañ leen di jox seeni bourse régulièrement, ndax moom la ñuy dundee. Dafa mel na salaire, gis nga salaire, man salaire kenn du ko fooye, ndax mooy tax nga dund, sa njaboot dund. Waaye xale yi bourse boobu ñu leen jox, jox nañ leen ko, droit acquis la, c'est acquis, kenn du ko laalaat, mais jox leen leen ko, jàmm ni ñooy. Mais chaque fois ay retard pour bourse bañ leen koo jox, xale yi tumuranke, xale yi sonn. Waaye loolu nag neexul yaay booy, dañ leen ko waxante nag, nañu woo xale yi, waxtaan ak ñoom, waxtaan ak acteurs yëpp concernés, nañu waxtaan ak xale yi, ñu trouver solution bu gaaw, xale yi mën a di lekk normal, di mën a paas normal ci kaar yi, di mën a jënd kaye, di mën a jënd connexion, ndax ñu ci bare sax internet la ñuy jàng. Mais nag wax dëgg yàlla loolu nañ ko def, c'est un minimum. Man daal loolu laa bëgg wax ci yëpp bi. Waxtaan wi démb bi ma ci waxtaanee ci benn rajo, dama ni nañu def léegi nii, nañu commencé ca guddi ga bii kii bi waxtaan wi. Su fekkee ni defuñu ko, nañ ko commencé ci suba gi nii, ñu waxtaan xale yi, xale yi dem jàngi, parce que xale yi sax amatuñu temps ñuy tëj université, mais xale yi jàngatuñu. Xoole mois de février, mais jàng amagul. Ah, affaire bi du tëj université bi, nañu jox xale yi liñ leen war a jox. Alkaati yi génn ca campus ba, njàng mi jaaru yoon. Man daal loolu laa bëggoon a wax en tant que président commission nationale des droits de l'homme, en tant que professeur d'université et en tant que maman yaay booy. Lii daal laa bëgg a wax.
Merci professeur, wax ji am na solo, ah, muy lu am solo li ñuy laaj ñoom ñoo ko moom. Karim, gis nga professeur ni mu waxee.
Professeur, dégg naa ko, c'est-à-dire li mu wax leer na, mais man dama bëgg rek mu leer quoi. Li ñu war a wax mooy wax Pastef, Ousmane Sonko na arrêté, wax Diomaye Faye na jël ay responsabilités am.
C'est que loolu mooy dëgg quoi.
Parce que c'est trop facile aussi ñu naan Ousmane Sonko, Ousmane Sonko. Mais le président de la République.
Mais ñoom ñaar benn la, amul différence de. Ñoom ñaar benn la de.
Lépp mbaare dafa bàyyi ëpp ya.
Benn la, amul kenn koo xam ne si, amul kenn ci ñoom koo xam tey Ousmane Sonko, ñoom ñaar ñooy gouverner quoi. Te Ousmane Sonko premier ministre boo xam ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo ko teg ci poste boobu, c'est lui le chef du gouvernement. Tey mooy gouverner. Kan moo teg fii ministre de l'enseignement supérieur? Kan moo ko fi teg? Kan moo teg Bamba Cissé mi dugal fii, dugal police bi si biir campus bi? Kan moo fi, mais nañ waxante dëgg, kan moo fi teg Yacine Fall mi wax barki démb, ñëpp di ko gis démb, mu naan man je suis de Pastef, genre maa tey yooyu. Mais c'est-à-dire dama ni xoolal ñii, nañ wax Ousmane Sonko ak Diomaye miy dëgg, ñu wax Diomaye Faye jugal nga jël say responsabilités. Bu leen yàq réew mi. Nañ bàyyi seen caaxaan yi ñu nekk, lii ay caaxaan la.
Caaxaan kese la.
Parce que nit ñi mënuñu fee nekk. Xeex bay bëgg a dee, 87 personnes dee ci loo xam ne seen bakkanu bopp képp la. Ñu yaakaar ni da ngeen di sauver Sénégal, ngeen ñëw bëgg a gën a suuxal dëkk bi. Ba noppi nekk ci ay privilèges di tukki, boo leen di génn pour dem Diamniadio gi sax, ay jet privé ngeen di jël, di yàq xaalis bu dul jeex ci dëkk bi. Seen i militant nekk fi, ñu nit ñi xam nañ lu xew ci dëkk bi ah.
Lépp lañu yëg.
Nit ñi xam nañ lu xew ci dëkk bi, xaalis bi ñuy fowee nit ñi xam nañ ko. Seen militant ñi ngeen di jox xaalis, ñi ngi fowee xaalisu réew mi. Kenn du ma teg pression. Yow internet bi ñoo lay teg pression, nit ñi xam nañ ko. Procureur sax pour mu mën a autosaisir, internet bi ñoo koy teg pression, ay militants yoo xam ne xamoo leen. Massa ay étudiants yi jàng ba am seen i diplôme, dem toog ci campus bi di jàng pour l'avenir du Sénégal. Nga naan kenn du ma teg pression parce que ànduñu ak yow. Nga naan teg ma kenn du ma teg pression parce que taxaw ñu di la tagg naan ci ay sëñ bu mag bi. Xam nga lan la? Dama ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye na jël ay responsabilités am. Parce que ñoom du ngeen jël seen doom yóbbu leen ay Canada ñuy fubali, ay Espagne ñuy fubali, ay Canada di jàng, ngeen jàpp suñu doom yi di leen dóor ay bal, ay bal ñuy tëb ci ay état, ñu toog di leen seetaan. Ah, amul fenn lii, amul fenn. Donc loolu dafa war a leer. Il faut Sénégalais yi xam ne amul kenn kuy tee ñu jàkkaarloog ñoom, wax leen dëgg ba noppi. Su laajee ñu wàcc ci mbedd bi jàkkaarloog ñoom, bu ñu mënul nañ démissionné, bu ñu yàq Sénégal, ñii mënuñu. Mënuñu.
Voilà, alors wàcc si mbedd mi peut-être du solution bi nga xam ne nit ñi bëgg nañu ko.
Kenn bëggu ko. Kenn bëggu ko.
Tempérer rek woote.
Man ni ma wàcc mbedd bi, xalaatuma ko wàcc ci mbedd ci àdduna. Kenn bëggu ko, Mame Mbaye, kenn bëggu ko.
Réew mi dafa toll foo xam ne Gis nga koy jaar ak dof da koy jege lakk.
Kenn bëggu ko. Mais lii lan la?
Il faut dëkk bi ñu waxante dëgg. Dañuy non, dañuy waxante dëgg. Mën nañ continuer fii, ñaata nit ñoo fi Non, xaaral xaaral, ñaata nit ñoo fi dee ci ati mujj yi?
ànd ak ay menaces.
Ñaata nit lañ yàq seen i magasin? La lañ def amnistie, ay politiciens tëju, ñu naan lañ amnistie. Mais ba tey ki ñu rey ci tata bi, kenn xamul de quoi cela retourne. Affaire xale bi tamit, il faut ñu taxaw ci. On a fait un point d'honneur et plus jamais ça. Lii dafa ëpp nii, xam nga li cette violence là orchestrée contre les étudiants. Mais lii fa nga ko musee gis? Moi, dès la matinée, comme ni ko professeur waxee, man j'ai été tenu informé de armada bi ñu fa déployé noonu. Dañuy waxante dëgg, li Karim wax, Mambay, dafay dëgg. Dëkk bii nii yaa ngi dégg que il faut que benn hypocrisie bi mu jeex.
Dafa doy.
Lii nii xam nga mënoo comparer ñi seen nguur ak nguuru Senghor, parce que dëkk dafay évoluer. Mais lii amul sax ci nguuru Macky Sall ak Ablaye Wade. Bu ñu waxantee dëgg, da ngay xool dëkk fan la commencé. Il faut que donc affaire yi mu arrêté. Mambay, foog ñu waxante dëgg. Lii c'est très barbare, lii c'est très moyenâgeux, c'est indigne de l'évolution démocratique et sociale de ce pays.
Très bien.
Et puis ñu wax nit ñi dëgg, réew mi dañ ko dugal ci guuta. Mënoo ñëw, yaa ngi dégg que Mambay, baal ma rek 2 secondes ma Nga ñëw taxaw ne dette cachée menacé yow naa ay ku ci loxo dugg ak yéeg-yéeg nii.
Aja, allez-y.
Boobu ba tey FMI, Sambata Ndiaye, Banque mondiale, xamuñ tey suñu xaalis fan.